Ku yàpp bopp tëddee laalal sakaan. Loolee dafa mel ni nag président Macky Sall xamagu ko. Tribune yéene kaay ne moo ne day bu bëggee réer moom président Macky Sall mën na laaj Abdoulaye Wade ci jaar-jaaram, ndax fii muy jaar teg fi tànkam lii daanaka moo sànkoon président Abdoulaye Wade. Jël ku ko neex taf yëngal teg ci wetam, ñu mel ni ñuy séddoo alaluk askan wi sunu moomeel. Jël na fi ñu bari ñoo xam ne ay transhumants lañu, andi luñ ko dara lu dul rëppal nguuram gii mu daal di daanu yegg teer. Moom Abdoulaye Wade, tànk yii président Macky Sall jógtee loolee la jógtee woon, taf yëngal woo ko ko neex. Jàpp ne nag transhumants yi mën nañoo andi coppite ci bëgg-bëgg gi nga xam ne moo nekk ci xoluk askan wi. Dee dem maaka soppi na tur waaye soppiwul jikko, waaye andi ab transhumant yi mën na la yokkal benn nit, waaye ndax dina tax sénégalais yi am bëgg-bëgg ak yaakaar ci yow? Déet. Le Soleil yéeni kaay ne en tout cas élection locale yi moom jàll na. Bunt bi ak gëm sa bopp gaa yaa ngi leen di wan gannaaw ndànk-ndànk. Tribune ne ma Daawur Ñaa Njaay mi nga xam ne dafa tuumaloon gëm sa bopp ak Bougane Gueye ne ñoom ñoo ko woo ne ko mën na négocier ak waa Benno Bokk Yaakaar. Abdou Samad Diouf, candidat bu gëm sa bopp ci jàmm gën si Kap Mbaaw, daal dina koy weddi. Xamle na ni Daawur Ñaa Njaay yàgg na teg plan bi ngir wor Bougane Gueye Dany ak waa gëm sa bopp, te plan ba sax ca wor la daal di mujjee. Tribune ne ma Ahmed Aïdara day daal dinañ koy samp ca Géejawaay, am ay wor yu ca juddu. Élection bu bureau municipal bi mujj nañ koo dàq ba jëmmi jamono. Vox Populi ne Ahmed Aïdara day démb tegam nga ci violence la daal di mujjee. Ahmed nag daal di mel ni kuy jëfee jëfu gaynde, daal di nag gësam Aliou Sall, menacé Racine Talla, daal di nag joxoñ préfet bi ni ko atel dëgg bu yëf yi sottee. Vox Populi xamal ma ne Malick Gakou day mooy doon maire honoraire bu Géejawaay. L'évidence yéene kaay ne ma ñeenti dëgg day la Ahmed Aïdara jébbal Aliou Sall ak ñamu àndal ci na càcc gi nga xam ne ña ngi ko fas yéene amal foofee ca Géejawaay. Source a ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral blocage ba ca Géejawaay. Ahmed Aïdara ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ëppale woon ay conseillers. Ñu dem ba ca biir nag waa Yeewi njort ne am nay conseil yoo xam ne ëpp nañ leen, ndax ba ñu wotee premier adjoint bi benn noo dafa raw Yeewi. Xasante gaak saagante gaak wax lu ñaaw daal di dekki ca Géejawaay. Ñaari parti yi nag daal di toog ca salle ba ba minuit, kenn bëggul dem bàyyi sa morom mu déroulé. En tout cas la am ci Géejawaay démb ñaaw na. Direct News ne ma Aliou Sall ci boppam moo bëgg a fayu ci Ahmed Aïdara. Yëkkati bi ko Ahmed yëkkati ba biir weex rëppatal ci suuf, loolee la bëgg a fayu. Ahmed Aïdara ne leen duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ab hold up càcc ci wàllu élection la ñu bëgg a neemeeku ci Géejawaay, bëgg ñoo jaay doole, jënd ay conseillers, jël élection ba taf yëngal yóbbu ci seenu wet. Direct News ne attention de, xeexu Géejawaay gi day baye boo ngeen xam ne day doog a door. Booba Barthélémy Dias moom nguufaan na Ndakaaru, jël Khalifa Ababacar Sall def ko maire honoraire. Sud Quotidien moo ma ko xamal. Barthélémy Dias daal di jiitu jiital. Suuf a xamal ma ne 8 ci 18 adjoint au maire yi Khalifa Ababacar Sall daf koo raatale. La ca des nag ci séddoo ga diggante Pastef PUR ak Grand Parti ñoo ko daal di jël. Barth ne man day pare naa ngir liggéey ak institution yu nguur yi, waaye nag du ma nangu benn yoon ñu jéem a xeex benn maire ci réew mi. Beneenu xeex ci élection locale yi. 24 heures yéen kaay ne ma moom moo di conseil départemental ba ca diwaanu Kaolack. Tey jii day buñ ca waxul diwaanu Kaolack dina tàng jër, ndax nag Ahmed Youssouf Bengelloune moom mi nga xam ne nee ñu moo am ndam la, Pape Mademba bi tey dafa dugalu recours. Moo taxit coalition ànd nawle ak ànd liggéey fas nañu yéene amal doxub ñaxtu ni ki tey ci ngoon foofee ci diwaanu Kaolack. Le mandat ne ma waxtu wa ñuy installé maire yi, ku ci nekk di déroulé ngir xam sa programme. Masali moom ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ak Karim Meïssa Wade. Masali ne Ousmane Sonko ma ni woon du liggéey ak nguur, dem na nekki maire war a bokk liggéey bi ak nguur. Loolee waroo lool ak i kàddoom. Khalifa Ababacar Sall ñu def ko maire honoraire. Mamadou Lamine Massaly ne la waroon kay Khalifa Ababacar Sall jamono ji mooy mu jébbal ñu la mu jëlee woon ci caisse d'avance bi te muy alalu askan wi. Karim Meïssa Wade ak Barthélémy Dias, Massaly ne dañoo war a wuy ji yoon, ndax Karim moom koppar googee ñu koy jiiñ état bi da ko soxla ngir mën ci suqali askan wi. Réew mi ko di jeene waxtu woowu day moom Ousmane Sonko ma ngay liggéey, te xamle na ni fii ak ayu bés bii ñu jëm dana déclarer nag patrimoine di am amam of nag, te képp koo xam ni ab sénégalais nga bëgg ko mën ngaa xam am amu Ousmane Sonko. Libération yéene kaay ne ma yemu ca de, Ousmane Sonko day naka lañ ko tabb maire bu Ziguinchor mu tàmbalee liggéey ba. Xamal na conseillers municipaux yi nga xam ne bëggub nguur dong moo leen fi andi, duma leen may dara, liggéey rek ngir Ziguinchor. Yamu ca moom Ousmane Sonko day dafa jël tali yi nga xam ne dañ ko duppe woon tubaab ya ci Ziguinchor mu andil ko waa Afrique. Laas yéene kaay xamal ma ne Aminata Touré day ma ngay waxi dëggam ci élection locale yi, waaye tam législative yi nga xam ni fa lañ jëm. Ci njàng meeg njàngale moomee, Tribune yéene kaay xamal ma ne Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF, xamle na ni ndaje bi ñu war a amal ak gouvernement gi niki ëllëg su dee déggoo amu ci, njàng meeg njàngale mi dina gën a suuxandi ci réewum Sénégal, te boo moytul sax njàng nag moo dul amati.
Libération ne ma ba tey ci Ndongo Gueye gi nga xam ne dañ ko fekk ñu faat ko ci wotoom ca Cambérène. Basiiru Caam day saa yu xëyee di gën a dugg, fekk nañu deretu nit ca këram. Bañ ko laajee dafa ne bu xar la. Enquêteurs yi defi test, gis ni deret ji deretu nit a. L'Observateur ne tey laa lay nettali nag naka la coow li demee gannaaw ba nga xam ni enquêteurs yi léegi ñu boucler seen enquête. Moom Ndongo Gueye mii dafa demoon kër Basiiru Caam ngir fayee ko 6 million. Gannaaw ba mu duggee ci kër gi ci la coowoo dox diggante ñoom ñaar ba jàppante am ca. Mu jël ab gaz daal di koy pompe Ndongo. Gannaaw bi la ko xoj ba Ndongo daal di faat. Mu daal di xotti njegenaayam, jël coton ba nekkoon ca biir sànc bakkan ya ngir bañ deret ja tuuru. Jëlub darab ca néegam, muur Ndongo teg ca biir néeg ba. Jaare fa dem marché Caaroy jëndi ay sac plastique ngir mën caa dugal néew ba. Ci yoon ba la sànnee téléphone portable Ndongo yi ca Malibu. Gannaaw bi guddi la ñëw jël néew ya dugal ca sac ba. Wotob Ndongo ba gaare woon ca buntu kër ga mu ñuux ca néew ba. Dawalam baaxul, mu tàmbalee dawal woto ba. Ca dawal ga yegg si ba Cambérène te la fëlee ab woto boo xam ne dafa doon xaar client gum doon yóbbu aéroport international Blaise Diagne. Daxante ba mujjee borom oto ba mu fël daal di koy dab. Moom Basiiru Caam mii daal di fay bàyyi caabi woto ba, wubbi woto ba daal di daw. Borom woto ba rocci caabi ja yóbbu ak batterie woto ba te xamul ne néewang ca biir woto ba. Ba néew ba feeñee ca la dem police defub déclaration, xamal nag police ka mu gis kan la. Te ban ko saytoo Basiiru Caam lay nuróol. Te la mu soloon di yërëb capuche ba fekk nañ ko ca kër Basiiru Caam. Fekk nañ fay darab boo xam ne fees na dell ak deret ak njegenaay ba nga xam ne ca la dagg génnee fa coton ba. Takk der yi dem nañ ba gis sax jaaykat bi nga xam ne moo ko jaay sac plastique ba. Waaye terewul ba tey Bas Caam day ma ngay wéy di xamle ni taxewul, laalewul te yëgul faatu Ndongo Gueye mii. Bu leen fàtte ni coronavirus it mi ngi ci réew mi te day faat.
Ngir nag man la déglu. Mais bon, tàggat yaram dañu koy door ak football Ligue 1 sénégalaise, ab choc bu ñuy xaar ci week-end bi. Ci loolee sax du ñàkk Pape Mante Mboup dana ci dikk ci kanam tuuti. Leneen lu nga xam ne it war nañu ko waxtaanee ci tàggat yaram, dama leen di jox titre yi rek en attendant Pape Mante Mboup di ñëwaa. Bu ñu waxtaanee football Ligue 1 sénégalaise ba noppi, dinañ waxtaanee football local bi nga xam ne ak dafay yokk li lépp lu soxal wàllum consécration yu nemeeku ci équipe nationale bi, bu ñu sukkandikoo ci Pape Momar Lo bu ligue bu football professionnel. Loolu également dinañ ko waxtaanee. Dinañ waxtaanee it ville bu Saly, sa ville bu Saly. Ah, dinañ fi waxtaanee it honneur sa ville bu Saly nga xam ne international pétanque la ñu fa nam woote foofee sa diwaanu Saly. Pape Mante Mboup, après nag faaw ma jox la demande d'explication. Ani fan nga nekkoon? Yaa ngi nekkoon ci montage. Am man maa teel a pare rek tey. Waaw, dafa am ñaar ñu la doon xaar, Mouhamed Mbaye bu Univers FM ak nag Tasso Daba. Dañoo yokk seen haut-parleur, envoyé message, ñu ne ñoom Pape Mante la ñuy xaar. Borom.
Kon leer na, kon maa ngi
Ndella Madior bu fi Simal FM.
Kon maa ngi Ko ci leer na, lépp dina leer na ci sport.
Synchro matinal lay def. Kon dañuy door waxtaan bi li nga xam ne moom mooy football Ligue 1 sénégalaise, ni ma leen ko waxee woon sànq, ab choc dafa am ci week-end bi.
Waaw, choc bi nag kon ëllëg nag lay door, fukkeelu bëccëg bi jàpp nag Ligue 1 sénégalaise bu football. ASC bu Jaraaf bu Ndakaaru nekk si ñeenteelu place bi ak 15 poñ moo fas yéene nag dalal kon Guédiawaye FC nekk si ñaareelu place bi am 17 poñ. Daanaka ñaari poñ rek moo dox si ñaari équipe yooyu la. Kon ëllëg la, bu ëllëg lay doon bu 16h30 jotee foofu ci stade Iba Mar Diop fii ci Ndakaaru. Kon mën na nekk nag jongante boo xam ne dina neex loolu bu ñu sukkandikoo nag ci Cheikh Diallo mi tàggat ñi di waa GFC ak kii di Albert Diène nekk capitaine bu Jaraaf. Ñu teewlu seen kàddu.
Pour jouer ak équipe bu mel ni Jaraaf, faa nga waajal bu baax a baax, parce que équipe la boo xam ne moom moo gën a titré fii Sénégal. Te Yàlla def na seetaan naa leen contre Teungueth, wane nañ xar kanam boo xam ne il faut que nga lucide pour nga mën a jouer ak ñoom. Mais gis nañu yoo xam ne tamit yaakaar nañu bu ñu si sukkandiku rek war nañ si mën a am ndam.
Ñun moom match par match dañuy def, ndax chaque match dañuy ñëw pour gagner. Waaw, dañu ñëw recevoir.
Waaw.
Ñu ñëw recevoir, te suñu recevoir yi dañuy def tout gagner match. Mais bii nii gars yi deux points la ñu rawee, te points yooyu bokk ci woon. Moo tax gars yi dañuy xool lu nekk suñu kanam rek.
Bokk na ci nag ci yeneen jongante yu ñuy xaar ci fukkeelu bëccëg bi. Kon boobu nag dimanche lay am foofu ca Denis Biram Ndaw mi nga xam ne nag Génération Foot nekk si ñetteelu place bi ak 15 poñ moo fay dalal ñi di waa Teungueth FC nekk équipe championne en titre, nekk ci juróomeelu place bi am 13 poñ. War a nekk nag jongante bu am solo bu ñu sukkandikoo ci Moutarou Balde nekk capitaine bu nag ñii di waa Teungueth FC. En tout cas seen bébét mooy def seen kéem kattan ngir nag daan Génération Foot. Naam sax ni boobu la jongante nag bu ñu fàttali ni derby la, ndaxte ñoo bokk département bi muy département bu Rufisque. Dañuy teewlu kii di Moutarou Balde, capitaine bu Teungueth FC.
Dimanche moom ñu ngi koy paree comme ni ñu koy paree yeneen match yëpp. Xam nañ du doon match bu yomb ndax derby la, moom mooy derby Tëngéej. Xam nga Ñu ngi koy préparé daal, bañ daal erreur yi ñu daan dal ci match yi passé yëpp, bañ daal bu ñu dal ñu daal, ñu ngi koy waajal daal, ñu ngi ko war a waajal incha Allah. Ñun moom ren moom boo xoolee fi ñu doon gën a am doole ren fa la ñu amee problème, mooy ginnaaw bi. Ginnaaw bi dañu am problème, mais ak de toute façon daal ñu ngi ciy liggéey ak coach bi bu baax a baax baax, ñu ngi ciy liggéey bu baax daal.
Forcément match la boo xamante ni du yomb fii, daanaka amul benn match bu yomb, mais lu am solo mooy ñun ñu concentré aussi suñu ay qualité ba nga xamante ne li ñuy liggéey, li nga xamante ni moom la ñu bëgg a footballer, ñu mën ko mettre en pratique, même bu fekkee ne du jàll tout le temps, mais au moins ñu am benn gëm-gëm boo xamante ni si li ñuy def daal.
Ñu doon teewlu noonu kon Moutarou Balde ak kii di Youssouf Dabo mi tàggat Teungueth FC. Ñoom ñu leen nag ñoo fas yéene laale ak ñii di waa Génération Foot. Yeneen jongante nag kon ëllëg tamit ci samedi bi dina am ci diggante Mbour Petite Côte ak Dakar Sacré-Cœur. AS Douanes moom mooy dalal ñii di waa CNEPS Excellence bu Thiès. Ci dimanche yi nag ca Pikine kon AS Pikine dina ca laale ak Jàmbaar. Linguère ak Ndiambour lay doon. Ci Ligue 2 bi tamit dinañ amal seen fukkeelu bëccëg kon ci week-end bi. Oslo FA moo ci dalal Ñaari Tali. Jamono bu Fatick ak US Ouakam la. Kër Madior mooy dalal Demba Diop. Stade de Mbour moom nekk ci boppu classement bi day ñëw fii ci Ndakaaru laale fii ak ñi di waa Renaissance. Walidane ak Dakar Université Club la. Amitié FC moo fas yéene dalal ñi di waa Thiès FC. Port autonome mu Ndakaaru ak ñi di waa Sonacos bu Diourbel lay doon.
Nga xam ne Pape Momar Lo bu ligue football professionnel daf ko wax, mu ni bu ñu sàggane suñu football local bi ndax mooy doole suñu équipe nationale.
Waaw, moo koy doole, ndaxte soo xoolee tey jëlee nag gannaaw ba Sénégal jëlee Coupe d'Afrique bu njëkk ci wàllum football, soo gisee nag ni équipe bi daanaka bëri na ci ay joueurs yoo xam ne fii la ñu leen tàggatee. Booy yu si mujjee dem sax bokk na ci kii di Bamba Dieng ak kii di Pape Matar Sarr. En tout cas li ni mel daal day firndeel ni championnat bu Sénégal am na niveau te nag faaw ñu gën koo dooleel. Loolu moo di kàddu ko kii di vice président chargé des communications des compétitions, yor tamit wàllum communication ci Ligue sénégalaise bu football professionnel, di Pape Momar Lo. Ñu teewlu ay kàddoom.
Et j'ai dit aux gens, ma leen yéen, vous oubliez que Bamba Dieng, il y a 2 ans, il était le meilleur buteur du championnat. Les gens l'oublient parce que xamuñu ko woon. Dañ ko xamuloon. Pour ñoom Bamba dafa jógee fi xale rek, gaa yóbbu ko Marseille, Marseille defar ko rek indil ñu ko. Non, ça ne s'est pas passé comme ça. La saison 2018, yéen ñëpp fekki ngeen ko, Bamba moo doon toj stade bi. Chaque match mu dugal ay buts yu rëy. Vous étiez là, vous tous vous étiez là. Gana Gueye jàmbaar lañ ko formé bu muy démarré en 2009, fii lañ fekk ñun ñëpp nekk xale bu ndaw. Ismaïla Sarr, il y a 3 ans mu ngi suñu championnat bi fii, et cetera. On peut multiplier les exemples. Donc moo lay wan ni que également ñooñu ñëpp li club bi def effort ba ñu àdduna mën leen a gis, ba équipe nationale mën na téye si ñoom loxo, ba nga xamante ni les équipes européennes mën leen téye si loxo, fii la jóge, fii la départ.
Ñu waxtaanee tournoi international bu pétanque, sa Saly leen koy woote.
Waaw, kon nag jàppal ni kon fii ak 3 fan tournoi international bu Saly kooku nag mu nar a nekk lu am solo foofu ci wàllum nag gox ba nekk ci wàllum pétanque. Kon lu toll ci 10 réew dinañ nag leen xaar foofu ngir nag ñu mën a amal pétanque bi nu mu gën a nag doxee. En tout cas lu ci mënti am daal, club pétanque bu Somone daal gis na ne ñoom war nañ ko mën a jël. Naam sax ni nag édition mujj bi demoon nañ ba ca nag demi-finale ga. Ñu dem foofu ca diwaanu Somone fekki fa Alioune Badara Sonko.
Nekkoon demi-finaliste ci tournoi international bu pétanque bi nga xamante ne moom lañ mujjee amal, Somone Pétanque Club ñoom nga jamono ji ñoo ngi waajal seen bopp bu baax ci tournoi bi na la am ca Saly Portudal.
Ñun toujours dañuy participer, donc dañuy participer, dañuy organiser wu aussi pour def le maximum possible.
Pare nañ pour fekk compétition bi, donc bon, am nañ quatre équipes, donc am nañ yaakaar ne war nañ ci mën a sori daal.
Waaw, ñu ngi koy préparer ndànk-ndànk parce que ñu ngi entraîné wu. Moi, c'est la première fois que je may bokk ci compétition internationale, c'est la première fois, mais ñu ngi préparé, ñu ngi entraîné wu vraiment.
Joueur comme staff jàpp ne bii la yoon coupe bi Somone lay ñëw.
Dañu bëgg toujours nekk champion rek, comme on a été une fois vice-champion, donc cette fois-ci dañu bëgg a nekk champion.
Ah, loolu lañ bëgg, ah, comme ni ñu ko daan defee rek. Ah, am na si tournoi yoo xam ne bon, gars yi daal am nañ yaakaar ne bon, war nañ mën a sori. Bari nañ ay champion nag, mais voilà, ñun it, voilà, ñun ay champion lañ. Xeebul sa nguur daal di buur.
En tout cas ak li ci mënta am mooy lu toll ci 10 réew ñoo ngi leen di xaarandi fii ci diwaanu Saly Portudal ngir amal li nga xamante ne mooy tournoi international bu pétanque mu nar a tàmbali ci àjjuma ji jàpp dimanche.
Gannaaw pétanque bi nag, ñu wax ci wàllum basketball ak fédération sénégalaise bu basket bi nga xam ne nag tey jëlee ci ngoon kon Bu 16h jotee foofu ci stade bu Marius Ndiaye, fédération bi nag dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir nag mën a fësal liste ko gaynde Sénégal yi nga xam ne ñoo war a nag bokk ci fenêtre qualification Coupe du monde jëm ci wàllum góor ñi. Ñu fas yéene ko amal kon foofu ca Dakar Arena ni ki 25 jàpp 27 ci weerum février gi ñu nekk. Kon direction technique bi dina nag fësal liste bi ànd ci ak coach bu Mamadou Gueye, ñu gën ko xam ci pa bi. Sénégal nag di fàttali ni moom ci poule D bi la nekk. Te nag lu jëm ci boobule tournoi moom dina ko tàmbali ni ki 25 ci weerum février, fas yéene ci door ak Égypte, bu ci jógee dina ci laale ak RD Congo. Ci poule B bi ba tey fii ci réew mi, kon Cameroun moo ci nekk ànd ci ak Rwanda, Soudan du Sud ak ñi di waa Tunisie. Mambay, kon li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf. Anta moom di ngeen ànd ak moom ci 12h ci Zik FM, également 13h le député du peuple en wolof. Suñu jotaay xibaar pàcc bu mujj bi la ñuy ànd ci li yéen kaay xëy fësal, ñu ànd Cheikh Mantoulaye ci bundoo yi.
Dikkati naa ku yàpp bopp te day laalal sakaan. Loolee dafa mel ni nag président Macky Sall xamagu ko. Tribune yéene kaay ne moo ne day bu bëggee réer moom président Macky Sall mën na laaj Abdoulaye Wade ci jaar-jaaram, ndax fii muy jaar teg fi tànkam lii daanaka moo sànkoon président Abdoulaye Wade. Jël ku ko neex taf yëngal teg ci wetam, ñu mel ni ñuy séddoo alaluk askan wi sunu moomeel. Jël na fi ñu bari ñoo xam ne ay transhumants lañu, andi luñ ko dara lu dul rëppal nguuram gii mu daal di daanu yegg teer moom Abdoulaye Wade. Tànk yii président Macky Sall jógtee loolee la jógtee woon, taf yëngal woo ko ko neex, jàpp ne nag transhumants yi mën nañoo andi coppite ci bëgg-bëgg gi nga xam ne moo nekk ci xoluk askan wi. Dee dem maaka soppi na tur waaye soppiwul jikko, waaye andi ab transhumant yi mën na la yokkal benn nit, waaye ndax dina tax sénégalais yi am bëgg-bëgg ak yaakaar ci yow? Déet. Le Soleil yéeni kaay ne en tout cas élection locale yi moom jàll na, bunt bi ak gëm sa bopp gaa yaa ngi leen di wan gannaaw ndànk-ndànk. Tribune ne ma Daawur Ñaa Njaay mi nga xam ne dafa tuumaloon gëm sa bopp ak Bougane Gueye ne ñoom ñoo ko woo ne ko mën na négocier ak waa Benno Bokk Yaakaar. Abdou Samad Diouf, candidat bu gëm sa bopp ci jàmm gën si Kap Mbaaw, daal dina koy weddi, xamle na ni Daawur Ñaa Njaay yàgg na teg plan bi ngir wor Bougane Gueye Dany ak waa gëm sa bopp, te plan ba sax ca wor la daal di mujjee. Tribune ne ma Ahmed Aïdara day daal dinañ koy samp ca Géejawaay, am ay wor yu ca juddu. Élection bu bureau municipal bi mujj nañ koo dàq ba jëmmi jamono. Vox Populi ne Ahmed Aïdara day démb tegam nga ci violence la daal di mujjee. Ahmed nag daal di mel ni kuy jëfee jëfu gaynde, daal di nag gësam Aliou Sall, menacé Racine Talla, daal di nag joxoñ préfet bi ni ko atel dëgg bu yëf yi sottee. Vox Populi xamal ma ne Malick Gakou day mooy doon maire honoraire bu Géejawaay. L'évidence yéene kaay ne ma ñeenti dëgg day la Ahmed Aïdara jébbal Aliou Sall ak ñamu àndal ci na càcc gi nga xam ne ña ngi ko fas yéene amal foofee ca Géejawaay. Source a ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral blocage ba ca Géejawaay. Ahmed Aïdara ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ëppale woon ay conseillers. Ñu dem ba ca biir nag waa Yeewi njort ne am nay conseil yoo xam ne ëpp nañ leen, ndax ba ñu wotee premier adjoint bi benn noo dafa raw Yeewi. Xasante gaak saagante gaak wax lu ñaaw daal di dekki ca Géejawaay. Ñaari parti yi nag daal di toog ca salle ba ba minuit, kenn bëggul dem bàyyi sa morom mu déroulé. En tout cas la am ci Géejawaay démb ñaaw na. Direct News ne ma Aliou Sall ci boppam moo bëgg a fayu ci Ahmed Aïdara. Yëkkati bi ko Ahmed yëkkati ba biir weex rëppatal ci suuf, loolee la bëgg a fayu. Ahmed Aïdara ne leen duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ab hold up càcc ci wàllu élection la ñu bëgg a neemeeku ci Géejawaay, bëgg ñoo jaay doole, jënd ay conseillers, jël élection ba taf yëngal yóbbu ci seenu wet. Direct News ne attention de, xeexu Géejawaay gi day baye boo ngeen xam ne day doog a door. Booba Barthélémy Dias moom nguufaan na Ndakaaru, jël Khalifa Ababacar Sall def ko maire honoraire. Sud Quotidien moo ma ko xamal. Barthélémy Dias daal di jiitu jiital. Suuf su a xamal ma ne 8 ci 18 adjoint au maire yi Khalifa Ababacar Sall daf koo raatale. La ca des nag ci séddoo ga diggante Pastef PUR ak Grand Parti ñoo ko daal di jël. Parti ne man day pare naa ngir liggéey ak institution yu nguur yi, waaye nag du ma nangu benn yoon ñu jéem a xeex benn maire ci réew mi. Beneenu xeex ci élection locale yi. 24 heures yéene kaay ne ma moom moo di conseil départemental ba ca diwaanu Kaolack. Tey jii day bunte waxul diwaanu Kaolack dina tàng jër, ndax nag Ahmed Youssouf Bengelloune moom mi nga xam ne nee ñu moo am ndam la, Pape Mademba Bitèye dafa dugalu recours. Moo taxit coalition ànd nawle ak ànd liggéey fas nañu yéene amal doxub ñaxtu ni ki tey ci ngoon foofee ci diwaanu Kaolack. Le mandat ne ma waxtu wa ñuy installé maire yi, ku ci nekk di déroulé ngir xam sa programme. Masali moom ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ak Karim Meïssa Wade. Masali ne Ousmane Sonko ma ni woon du liggéey ak nguur, dem na nekki maire war a bokk liggéey bi ak nguur. Loolee waroo lool ak i kàddoom. Khalifa Ababacar Sall ñu def ko maire honoraire. Mamadou Lamine Massaly ne la waroon kay Khalifa Ababacar Sall jamono ji mooy mu jébbal ñu.
La mu jëlee woon ci caisse d'avance bi te muy alalu askan wi. Karim Meïssa Wade ak Barthélémy Dias masali ne dañoo war a wuy ji yoon, ndax Karim moom koppar googee ñu koy jiiñ, état bi da ko soxla ngir mën ci suqali askan wi. Réew mi ko di jéene waxtu woowu day moom Ousmane Sonko ma ngay liggéey, te xamle na ni fii ak ayu bés bii ñu jëm dana déclarer nag patrimoine di am amam OFNAC, te képp koo xam ni ab sénégalais nga bëgg ko mën ngaa xam am amu Ousmane Sonko. Libération yéene kaay na ma yemu ca de, Ousmane Sonko day naka lañ ko tabb maire bu Ziguinchor, mu tàmbalee liggéey ba. Xamal na conseillers municipaux yi nga xam ne bëggub nguur dong moo leen fi andi, duma leen may dara, liggéey rek ngir Ziguinchor. Yamu ca, moom Ousmane Sonko day dafa jël tali yi nga xam ne dañ ko duppe woon tubaab ya ci Ziguinchor, mu andil ko waa Afrique. Laas yéene kaay xamal ma ne Aminata Touré day ma ngay waxi dëggam ci élection locale yi, waaye itam législative yi nga xam ni fa lañ jëm. Ci njàng meeg njàngale moomee, Tribune yéene kaay xamal ma ne Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF, xamle na ni ndaje bi ñu war a amal ak gouvernement gi niki ëllëg, su dee déggoo amu ci, njàng meeg njàngale mi dina gën a suuxandi ci réewum Sénégal, te boo moytul sax njàng nag moo dul amati. Libération ne ma ba tey ci Ndongo Gueye gi nga xam ne dañ ko fekk ñu faat ko ci wotoom ca Cambérène. Bassirou Thiam day saa yu xëyee di gën a dugg, fekk nañu deretu nit ca këram, bañ ko laajee dafa ne bu xar la. Enquêteurs yi defi test, gis ni deret ji deretu nit a. L'Observateur ne tey laa lay nettali nag naka la coow li demee gannaaw ba nga xam ne enquêteurs yi léegi ñu boucler seen enquête. Moom Ndongo Gueye mii dafa demoon kër Bassirou Thiam ngir fayee ko 6 million. Gannaaw ba mu duggee ci kër gi, ci la coowoo dox diggante ñoom ñaar ba jàppante am ca, mu jël ab gaz daal di koy pompe Ndongo. Gannaaw bi la ko xoj ba Ndongo daal di faat, mu daal di xotti njegenaayam, jël coton ba nekkoon ca biir sànc bakkan ya ngir bañ deret ja tuuru, jëlub darab ca néegam, muur Ndongo teg ca biir néeg ba, jaare fa dem marché Caaroy jëndi ay sac plastique ngir mën caa dugal néew ba. Ci yoon ba la sànnee téléphone portable Ndongo yi ca Malibu. Gannaaw bi guddi la ñëw jël néew ya dugal ca sac ba, wotob Ndongo ba gaare woon ca buntu kër ga mu ñuux ca néew ba. Dawalam baaxul, mu tàmbalee dawal woto ba ca dawal ga yegg si ba Cambérène, te la fëlee ab woto boo xam ne dafa doon xaar client gum doon yóbbu aéroport international Blaise Diagne. Daxante ba mujjee borom oto ba mu fël daal di koy dab. Moom Basiiru Caam mii daal di fay bàyyi caabi woto ba, wubbi woto ba daal di daw. Borom woto ba rocci caabi ja yóbbu ak batterie woto ba, te xamul ne néewang ca biir woto ba. Ba néew ba feeñee, ca la dem police defub déclaration, xamal nag police ka mu gis kan la, te ban ko saytoo Basiiru Caam lay nuróol, te la mu soloon di yërëb capuche ba fekk nañ ko ca kër Basiiru Caam. Fekk nañ fay darab boo xam ne fees na dell ak deret ak njegenaay ba nga xam ne ca la dagg génnee fa coton ba. Takk der yi dem nañ ba gis sax jaaykat bi nga xam ne moo ko jaay sac plastique ba, waaye terewul ba tey Bas Caam day ma ngay wéy di xamle ni taxewul, laalewul te yëgul faatu Ndongo Gueye mii. Bu leen fàtte ni coronavirus it mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.